Xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la.
Waaye maa tey simba maa maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Non, garaawul loolu, am ay détail la nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp lu ñu ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara, man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey samedi 14 décembre 2019, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ñu ci ànd nag ak ñi ñu ci doon àndal, muy MSD Prestige ak MSD Impact. Waaye nag tey dinañ leen andil journal L'Observateur, andil leen journal Sunu Lamb ak journal Record. Comme ni ngeen ko amee rek, nañ dem seeti waa MSD Prestige ak waa MSD Impact te ñëwaat.
Ki ko def, ki ko wax rekk la bëgg. Mbokk yi, MSD Prestige la ak MSD Impact. Yow mi doon wër oto bu baax te rafet tarkal la, jóge ba Canada ci ay njëg yu xéwale, dawal gaaw visiter suñu site internet www.msdprestige.com wala nga wooñu ci suñu numéro de téléphone 33 835 72 83. Dañuy jaay ay oto, dañuy louer ay oto itam. Bu dee itam yow ay pièces détachées mooy sa soxla, doon la yitteel torop, da ngay dem seeti waa MSD Impact. Ñoom itam ñi ngi ci wet ga. Da ngay dem ci site internet bi def www.msdimpact.com. MSD Prestige et MSD Impact, encore plus proche de vous.
Noonu la demee mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne nag yor ngeen ay marchandises yi nga xamante ne da ngeen koy jaay, bëgg koo fësal, maanaam siiwal ko, mën ngeen a ñëw ci luttetv.com bu leen neexee. Képp koo xamante ni intéressé wu nga rek ci publicité, boo commentaire sa numéro dinañ ko jël incha Allah, wax ak yow maanaam njëgee nu muy demee. Ñu ñëw ci yéenekaay yi nag ak L'Observateur ak Sunu Làmb, comme ni ma ko waxee woon, ak journal Record. Mu mel ni journal Sunu Làmb, journal L'Observateur ak journal Record, ñoom ñëpp tey dañoo xëy fësalaat ki nga xamante ne mooy suñu papa ji fi bàyyi ko démb, muy Doudou Yakati. Moom tamit moo tax journal L'Observateur tey mu xëy yaatal ci page 6 ak page 7 yëpp, mu xëy def ko ci ki nga xamante ni mooy Doudou Diagne Diecko, di wax li nga xamante ni mooy li mu mujjee waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy njabootam, surtout ki nga xamante ni mooy soxnaam. Moo tax journal bi war nañu ci biir, boo xoolee page 6 ak page 7 bi, war nañu soxna sew ma ngay jooy di wax li nga xamante ni moom ak Doudou Yakati loolu la ñu mujjee waxtaanee. Waaye nag ci biir journal L'Observateur ba léegi, Ndikk Cuun mi nga xamante ni soxna la woon ci ki nga xamante ni mooy Doudou Yakati, mu ngi wax ne tamit perte nañ lu rëy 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 rëy. Mu mel ne tamit Youssou Ndour àdduna ba pare wax ci li nga xamante ni mooy génn ko àdduna ki nga xamante ni mooy Doudou Diagne Diecko ci journal L'Observateur bi. Noonu la ko journal Sunu Làmb ñëw xëy xëy fësalee, di wax arène sans voix, maanaam koo xamante ni daal bu masaan yuuxu rek ñëpp kontaan. Waaye nag ki koy gën a yëg, yaakaar naa ne mooy amateur yi, ñi koy gën a yëg mooy amateur yi, waaye mbër bi koy gën a yëg nag, yaakaar naa ne mooy Ama Baldé mi nga xamante ne Doudou Ndiaye, Doudou Seck daf ko doon doppee ci combat bi nga xamante ni mooy grand rendez-vous yëpp. Gis nañ ni fu Ama masaana waaj a bëree ba mu yuuxu ko, yaakaar naa ne loolu doon na am ci lu muy def ci Ama Baldé. Waaye nag Sénégal yëpp a perte, comme ni ko journal Record waxee. Waaye nag dañuy des ci journal bi nga xamante ni mooy journal Sunu Làmb ak président Abbas Ndoye mi nga xamante ni démb moom lañ xëyoon fësal, tey nag moom lañ xëy fësalaat, moom Abbas Ndoye. Moo tax journal bi tey mu wan ñu ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux, ñu koy soxal solal li nga xamante ni mooy couronne quatrième, troisième tigre de Fass ba, ak Tafa Gueye ma nekkoon deuxième tigre de Fass di ko solal, ak ki nga xamante ne mooy Moussa Gningue, wan ñu Père Mbaye Gueye ca ginnaaw. Waaye ñoom ñeenti ñëpp kenn waxu ci. Ki ci wax nag mooy président bi Abbas Ndoye. La mu leeral daal, di ko leeral ci bëtu nit ñi ak ci nopp nit ñi, mooy Fass Tafa Gueye la. Nee na ku mu neex ak ku mu naqaree yëpp, Fass moom Moustapha Gueye la, maanaam Moustapha Gueye daal mooy Fass. Ci journal Sunu Làmb la waxee loolu. Combat yi nga xamante ni ñu ngi koy wax instant bi di tudd Gris Bordeaux, moom nag wax na ci yi nga xamante ni moo war a mën a nekk, ndax jàpp na ni Gris Bordeaux ak Lac de Guiers 2 combat bu mag a mag la, combat bu jaadu la. Waaye tamit Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Bombardier, loolu tamit revanche la. Comme ni ma koy waxee rek, 22 juillet 2007 lañ laale woon, Gris Bordeaux am ndam ci kawam. Waaye nag war nañoo mën a laalewaat ci 2020 bi, ndax nee nañ ay promoteur moo ngi koy démarché pour yóbbu leen fële nga xamante ni moo di Mauritanie. Dañuy des ci waxi Abbas Ndoye, Abbas Ndoye jooju moom ak ki nga xamante ne mooy Lac Rose. Nee na nag Lac Rose dootul bëre mukk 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 tant que fajuwul wala li nga xamante ne mooy blessure bi nga xamante ni moo ngi ko doon sooxaalee ci dernière année yi yëpp, tant que faju ko moom du bëre ci écurie Fass. Loolu Abbas Ndoye moo ko wax ci journal sunu làmb. Wax na tamit ci mbirum Papa Sow. Nee na amuñu yenn argument yoo xamante ni war naa mën a tax ñu dàq Papa Sow. Maanaam Papa Sow kon deful loo xamante ni lu palpable la, loo xamante ni waa écurie Fass war nañ ko cee mën a dàq. Ba léegi rek dañuy des ci ki nga xamante ni moo di ki nga xamante ni mooy Abbas Ndoye rek. Ba léegi ma ngay wax ci Moustapha Gueye. Nee na préparer un combat tactiquement, techniquement, seul Tafa Gueye moom moo ci mën a def loo xamante ni mu du mën a ñàkk daal écurie Fass. Moom nag dafa mel ni kon gis na njariñu Tafa Gueye ci li nga xamante ni moo di écurie Fass. Dañuy des ci journal sunu làmb ak Abou Ndiassé mi nga xamante ni moo xëy di tàkkale Moustapha Gueye l'espagnol Tarabaxa mu war a bëri ak moom le 18 décembre. Nee na nag na yem rek, xam na lu ak lu mën a xew daal moom mooy ki koy yëngal, moom Moustapha Gueye numéro 2. Ñu des ci journal sunu làmb. Journal sunu làmb tamit ba léegi rek ci programme yi nga xamante ni moo war a am ci weekend bi, xëy na fësalal ñu ko. Bi ci war a am nag benn ci samedi bi tey, mu war a nekk combat boo xamante ne ay combat espoir la, ñaar ñoo xamante ni dañoo war a confirmer. Kii gëj nañ ko gis, kii gis nañ ko daaw, gis nañ ko daaw jéeg, Pape Ndoye ak Jackson. Jackson jóge ci ay ndam, Pape Ndoye tamit jóge ci ay ndam, waaye nag jóge ci ñaari année blanche. Moo tax tey ci fële ci stade Iba Mar Diop, ki ñu fa woo nag moo di Thiam Production di Baba Diaw, war a def entraînement ci làmb. Ñu ko ci ñaanal réussite totale, lépp loo xamante ni daal séentu na ko ba tax muy tëgg làmb, yàlla na ko gis. Waaye nag grand combat bi ma ngay dox ci diggante Pape Ndoye bu Fass ak Jackson bu Géejawaay mbooloo. Combat spécial ba war a dox ci Paul bu Daaru jëf soog a nekk ak bébé Ama bu Pikine mbooloo. Am na yeneen huit combats yoo xamante ni war na faa am. Moo tax journal bi war ñu def programme ba war a am ca Gambie ci dimanche bi. Choc de tous les dangers nag la ko tuddee fële ca Gambie, mu war a dox ci diggante Xoyantaan ak ki nga xamante ni mooy Baye Mandione, diggante Baye Foos simbukat simbu gaynde ngaak maatay simbu ak dag maa fan. Loolu yëpp suba incha allahu ci dimanche bi dina leer. Ñaar yeneen ñaar ñi war a leeral mooy Wulli ak Liiru Jaan. Ñoom tamit foog ñu leeral, ndax yaakaar naa ne seen wax bari woon na, seen cërpi cërpi bari woon na. Kon suba incha allah ñoom tamit danañ leeral ca Gambie. Ka tax ñu leeral ca Gambie moo di Jamaïcain. Moo tax journal bi war nañu ko di ñu wax ne tamit une première en Gambie pour Jamaïcain bi nga xamante ni doomu Gambie la, doomu Sénégal la. Ñu des ci journal sunu làmb ba léegi rek, dañuy des ci journal bi ak ki nga xamante ni moo di Yadaali Ñing mi nga xamante ni moom tamit moo war a woote suba ci dimanche bi stadium Iba Mar Diop. Kon stadium Iba Mar Diop tey ci samedi bi am na làmb, waaye tamit suba ci dimanche bi am na làmb ak ki nga xamante ni mooy Yadaali Ñing, Zal Bawal numéro 2, wala boog Boy Bawal numéro 2, maa ngi koy tuub, ak ki nga xamante ni mooy Zal Bambey. Mu mel ni loolu tamit lu war a mën a leer la. Beneen combat boo xamante ne war na mën a am ci dimanche bi ba léegi rek fële nga xamante ni moo di arène nationale ba ak suñu papa Serigne Modou Niang, mu war a dox ci diggante Moustique ak Boy Sine bu Rock Énergie. Loolu yëpp ay combat la yoo xamante ne ñu ngi koy xaar ci weekend bi. Waaye nag ñeneen ñi nga xamante ni bëri simple moo leen di yëngal tamit, weekend bi dana yëngu lool lool. Adrien Senghor, ndax 1 million ma nga fa di taxawaalu. Waaye nag dañuy ñëw ci journalu sunu làmb, journalu Record ak journalu L'Observateur, des ci li nga xamante ni mooy li war a am ci tey ji ci samedi bi, di combat bi nga xamante ni Reug Reug moom la war a def, combat MMA bi nga xamante ni moom la war a séq ak Sofiane. Moo tax journal Record wan nañu ki nga xamante ni mooy Reug Reug, ma ngay won doole ji nag Sofiane. Sofiane nan ko man doole yëngalu ma. Waaye ak lu mën a xew daal tey dina la leer ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni mooy Sofiane. Reug Reug nag nee na ko pare na pour relever li nga xamante ni moom mooy défi bi. Waaye nag dañuy des ci journal bi rek, ndax booy xool ki nga xamante ni mooy adversaire u Reug Reug bi, bëri na lu toll ci 9 combats, 6 victoires la def, am 3 défaites. Kon dafa mel ni moo gën a miin Reug Reug li nga xamante ni mooy MMA bi, ndax Reug Reug mosula jege li nga xamante ni moom la ñuy wax MMA. Waaye comme doomu réew mi la, ki muy comme koy séqal du doomu réew mi, ak lu mën a xew dañuy ñaanal Reug Reug rek mu am ndam ci combat boobule, ndax yaakaar naa ni loolu moo ñu war. Ñu jeexal ko ak journal sunu làmb rek, weekend de feu la ko tuddee: Pam Ndoye Jackson, Boy Bawol numéro 2 Zal Bambey, Moustique Bour Sine, waaye bàyyi ma ñoon xoyantaan liiru jaan Mu mel ni loolu la ñu journal sunu làmb andi loon. Moo tax ñuy nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, fooy mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ñaanalaat ki nga xamante ne mooy Doudou Yakati, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, boole kook malaaka yërmande. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ak bépp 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 néewu jullit. Ñu ngi nuyu waa xew-xewu làmb ji, di nuyu Abdou bu xarañ loo, maa ngi nuyu Mame Balla Gaye, tuuti yaay Sarr, Omzo bu Garga. Du ma fàtte tamit ki nga xamante ne mooy Serigne Diour. Moom nag instant bii nag, tuuti yaay, bëgg naa nga xam ko bu baax, mi ngi ci ay waajtaay yu méttee méttee, ndax mbërëm dafa am combat. Instant bi mi ngi diggante Casamance ak Saloum. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Tigre Noir, Sidna Aline borom jaasi ji, Petit Ndir, ñu ngi koy nuyu, Ibou Fall, Saliou Kourouma, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Dambu, di nuyu Arona Camara borom Kaolack, Mor Jaxate, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Cheikh Bass borom Kër Massar. Waaye nag du ma fàtte ki nga xamante ne mooy Abdou Dramé ak suñu grand coach Jabon Mbacke Diagne Touba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Umar Ndongo, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Birane Mbeng, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Lamine Konaté. Ñu ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous suba incha Allah, wala boog lundi incha Allah.
Nga xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde.
Waaye maa tey simba, maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Na garaawul loolu, am ay détail la nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp luñ ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara, man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.